في الصلاة على السعادة في الصلاة على خير السادة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد أحسن الناس، وسلم عليه وعلى آله وصحبه، وهب لي بجاهه فضلا يفوق القياس.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin Sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom mi borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci sangub ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñu ñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi numéro 1 ak numéro 2. Nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci genn salaatu ci muxaddamatul xidma niñ ko baaxoo def ak yéen. Tey nag ñoo ngi ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ahsani nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahihi fadlan yafuuqul qiyaas. Salaatu googu lañu fas yéene ànd ak yéen tey, te nii ko sëñ bi indee ci xidma noonu la ko indee ci kubra xarfan bi xarfin, noonu la ko indee ci muqaddamatul kubra fi salaati alal busra, nga xam ne xidma bu ñu wayaat la. Yàlla na nga julli ci sunu sang sunu kilifa Muhammad mi gën a rafet ci nit ñi, te sëlmal ci moom ak ñu ñoom ak saxaabaam, te nang ma may ci barkeem ngëneel loo xam day kaw a xiyaas. Kon ahsani naas tur woowu la indi tey, moo gën a rafet ñëpp xalxan wa xulxan. Moo tax danañ fekk ci xadis boo xam ne ni Anas moo ko wax, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahsana naasi xuluxan. Anas nga xam ne yonent bi moo ko yar, nekk na ci yonent bi di xadimam diir bu yàgg lu mat 10 at. Kon kooku xam na yonent bi, nee na yonent bi moo gënoon rafet ñëpp jikko, moo gënoon rafet jikko ci nit ñëpp. Xadis bi muttafaqun alayhi la, nga xam ne xadis bi day leeral jikko ju tedd ak jikko yu màgg ak toroxlu gi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mboolem jikko yu rafet yëpp ak mboolem jikko yu tedd yëpp ak mboolem jikko yu mat yëpp daa nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax moom yonent bi mooy ki nga xam ne mooy ahsanu naasu xuluqan, mu gën a rafet jikko ci nit ñi, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon mi ngi noonu. Ay ahsanu naas, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ahsanu naas, ay xalqan wa xulqan wa suratan wa siratan wa nasaban wa xasaban wa muhaasaratan wa musaabatan. Yonent bi daal moo gën a rafet nit ñi bind, waaye moo gën a rafet nit ñi jikko, moo gën a rafet nit ñi meloo, moo gën a rafet nit ñi jaar-jaar, moo gën a rafet nit ñëpp askan ci néeg ndey ak ci néeg baay, waaye moo gën a rafet nit ñëpp ci jëflante ak àndandoo. Kon ahsanu naas gi noonu lañ koy déggee moom bu sëñ bi ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad ahsanu naas, noonu lañ koy déggee. Kon yonent bi mi ngi noonu, tedd ngay jikko yëpp daane ci moom. Moo tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax sëñ Tuubaa ne lil muntaxaa in xaada sana un jayyid fi suratil qalami nixma sayyid. Tagg wu rafet daal ñeel na muntaxaa mi nga xam ne moom suñu borom tànn Fan la ko sunu borom tàggee nag tàgg woowu rafet woowu? Mu ne ci suuratul Qalam, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Kon Anas mi yonent bi yar nee na yonent bi moo gën a rafet ñëpp jikko. Hadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari nettali na ko, Muslim nettali na ko. Rafet jikko nag day doon day nit ki da koy def diggam ak boroomam, waaye da koy def diggam ak jaami boroomam yi. Rafet jikko nag sa diggante ak sa boroom mooy lu sunu boroom dogal, lu sunu boroom àtte ci sariya mu neex la, waaye lu sunu boroom dogal mu neex la, nga xam ne danga ci am ubbi ko dënn, doo ci yokkat, doo jàmbat, doo ci am loo naqari. Su Yàlla dogalee lu neex nga sant gërëm, bu Yàlla dogalee safaan ba nga gërëm loolu muñ. Ah, kon mi ngi noonu. Moo tax ko wax ci làmmiñam ak ci xolam ne raditu billaahi rabban, lépp lu Yàlla atte dogal loola dalay neex, da ngay wommatu topp sariya yi sun borom ji ak xol bu ubbeeku ak bakkan bu dal. Loolu mooy jikko ju rafet ak sun borom. Lu sun borom dogal mu neex la, lu mu digal nga def, lu mu tere nga bàyyi. Loolu mooy rafet jikko ak sun borom. Loolu nag yonent bi moo ci mënoon ñëpp. Bu dee mbindeef yi nag, rafet jikko ak ñoom mooy nga rafetal sa jikko ak ñoom, fexe ba doo leen lor te di leen jox te ubbil leen seen kanam. Loolu mooy jikko ju rafet. Bu ko defee nag doo lor kenn ci nit ñi, sa làmmiñ du say cër, du sa loxo, du cër yi ci des. Di leen jox sa alal, sa xam-xam, sa daraja ak yurul yii, ubbil leen seen kanam. Koo dajeel li muy njëkk a gis mooy sag muuñ, doo ñëkkal sa kanam. Lii mooy jikko ju rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci mënoon ñépp, daawul lor kenn te lum yor joxe ko ba noppi nag luñ ko mës a teg mu muñ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sunu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, yonent bi daan nëbbu mer, su meree day moom boppam nëbb meram, te nag la koy tax a mer mooy lu naqari Yàlla rek. Daraan jëlale di jéggale. Loolu yépp ci tedd ngay jikko la joo xam ne nekkoon na ci Seydina Muhammad. Moo tax Seydina Muhammad mooy ahsana naas, moo gën a rafet nit ñi jikko, waaye moo gën a rafet nit ñi bind, moo gën a rafet nit ñi jëflante moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xar kanam gu belli daan am, di joxe, di fekk loram ci nit ñi, boole ko kàddu yu rafet, waaw waaw, di mudaarante, waaw waaw, mën a gàddu lor. Moo tax yonent bi ba muy dénk Aba Hurayra, Abu Hurayra dana ko alayka bi husnul xuluq. Allahu akbar. Abu Hurayra ne ko lan mooy jikko ju rafet? Mu ne ko da ngay jokk ki la dagg, di jéggal ki la tooñ, ki la xaaj nga di ko jox. Jii jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ci mënoon ñëpp, fam ca àggoon kenn àggu ca. Moo tax moom mooy ahsanu naas, ki gën a rafet jikko ci nit ñi, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax sëñ bi di julli ci moom ne ko allahumma salli ala Seydina Muhammadin ahsani naas. Dafa boole woon jikko ju rafet, boole woon ak bind bu rafet, mooy kon ahsanu naas xalqan wa xulqan. Boo demee ci siratu Ibnu Hisaam, wala nga dem ci Saadul Mahaat, wala nga dem ci Raxiiqul Maxtuub, da nga fa fekk Ummu Mahbat di melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aha, nee na yonent bi boroom taar la woon, boroom beauté la woon, zahirul wadaa. Nee na xar kanam gu leer la amoon, xar kanam gu leer di malax. Yonent bi amutoon biir bu rëy, amutoon bopp bu tuuti. Yonent bi ba xar kanam gu leer la yoroon, xar kanam goo xam ne dafa fës, bët yee ñuul kukk. Ma ngoo ko yoroon doq gu gudd ànd ak leer ak taar, bët ya ron, la ca war a ñuul ñuul, la ca war a weex weex. Nga xam ne karawu yéenam yi day mel ne lu ñu tufngal. Su noppee ne pat wegeel ne ci moom, Bu waxee moom itam ñëpp ne tekk ndax wekk ko. Neex kàddu, wax ju rafet, wax ju am balaaxa, wax ju fasaaxa, gàttul lool, gàttul waaye njoolul lool, dooroon ku màgg, ku tedd. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, moo dàqoon ñëpp bind, waaye moo gënoon a rafet ñëpp jikko. Bokk na lay tegtal ci jikkoom ju rafet, Saxiid Ibnu Mansuur ak Abu Rabi nee nañ ñoom ñaar Hammaad Ibnu Saydin moo leen nettali jële ci Saabit al Bunaani, mu jële ci Anas Ibnu Malik radiyallahu taala anhu. Anas nee na yonent bi liggéeyal naa ko 10 at nekk xarimam, waaye musuma wax uf, baat boobu uf musuma ko wax, musuma wax lu tax nga def nangam lii, musuma waxit lu tax defoo nangam lii. 10 at sa xaadim. Allahu akbar. Loolu mooy jikko ju rafet. Kon loolu mooy jikko ju rafet de. Kon wax ji Anas wax lii dafay tegtale ne yonent bi moo gën a rafet nit ñëpp jikko, moo gën a rafet ñëpp wax, moo gën a rafet ñëpp jëf, moo gën a rafet ñëpp bind. Li ko waral nag, li tax mu gën a rafet ñëpp jikko mooy daa gën a mat ñëpp gëm Yàlla, ndax akmalul mu'min imaanan ahsanuhum xulqa. Yonent bi nee na ki gën a mat ak gëm Yàlla gën a mat ci nit ñi mooy ki leen gën a rafet jikko. Fi mu toll ku la gën a jikko moo la gën, ku la gën jikko moo la gën a matle ak gëm Yàlla. Te yonent bi nag mu ëpp ñëpp ak gëm Yàlla, moo tax moo gën a rafet ñëpp jikko. Kon jikko ju rafet dafay ànd ak gëm Yàlla. Nit ki saa yu gëm yàllaam fooree jikkoom rafet, waaye saa yu gëm Yàlla wàññee ko nga gis jikkoom ñaaw. Yonent bi kon mi ngi noonu, moo gën a rafet ñëpp jikko, moo gën a rafet ñëpp bind. Fa ahsanu naasi xulqan wa ahsanu naasi xalqan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan seeti ay saxaabaam, di leen siyaare, di leen nuyu. Xale yu ndaw sax bu leen robbee ci mbedd mi di leen nuyu. Salawaatullahi wa salaamuhu alayhi. Kooku mooy gën gi mbindéef, ku nooy la woon, ku rafet jikko la woon, ku amoon yërmaane la, ku amoon ñeewante la, daawul wax lu ñaaw, daawul fekkee lu ñaaw, daawul fayee lu ñaaw, waaye da daan jéggale di jëlale. Allahu akbar. Jikko yaaram moo nekkoon ci moom, moo tax mooy ahsanu naas. Di kaf ak ay saxaabaam, di jaxasoog ñoom, di leen waxtaan ak ñoom, di mudaarante, di fawante ak xale yi ndaw yi yëpp da ko daan def. Allahu akbar. Bu ko ab gor woowee mu wuyu, bu ko jaam wooyee mu wuyu, ki am alal bu ko wooyee mu wuyu ko, ki ñàkk bu ko wooyee mu wuyu ko, di seeti ku feebar ak fu mu nekk ci Madina lu mu sori sori, ku tooñ mu nangul la sa ngànt. Allahu akbar. Daana dégg xale buy jooy mu gaawal julleem ngir bàyyiwaale xel yaayi xale boobu. Daan julli, daan yore Umaama mi nga xam ne mooy doomi Zeynab bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu sujootee teg ko ci suuf, bu taxawee gàdd ko. Noonu tamit daana ko defal Xasan ak ko Xuseyn. Kon yonent bi mi ngi noonu, moo nekkoon ahsana naasi wajhan wa ahsanahu xalqan. Loolu la Bara wax, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahsana wajhan. Yonent bi moo gën a rafet ñëpp xar kanam, moo gën a rafet ñëpp bind, kuddutoon njolutoon lool waaye gàttut. Kooku mooy Seydina Muhammad. Moo tax sëñ bi di julli ci moom ne allahumma salli ala Seydina Muhammadin ahsani naas. Yonent bi moo gënoon a rafet ñëpp bind, gënoon rafet ñëpp bind jikko, gën a nooy ñëpp tenq, gën leen a neex xet, gën leen a mat xel, gën leen a xam Yàlla, gën leen a bàyyi xel Yàlla, gën a ragal Yàlla, gën a jàmbaare ci nit ñi, gën a tedd ci nit ñi, gën caa rafet atte, gën caa rafet jëflante, Gën caa ëpp ak farlu ci topp Yàlla, gën caa mën a muñ, mën a gàddu lor, ëppoon ca kersa, daawul fayul boppam, daawul mar ngir boppam. Buñ xottee ormay Yàlla, mu daan fayu ngir Yàlla. Waaw, saa yu meree daa mer ngir Yàlla mer na. Ki am doole, ki lompañ, ki jege, ki sore, ki tedd ak ki teddul ñoo yem ci moom ci àq. Bu àq Yàlla ñëwee mi ngi noonu. Musta ayibal benn ñam. Bu dee lekk gu ko gum bëgg mu lekk, bu fekkee lekk gum bëggul la, day bàyyi, waaye du ayibal benn ñam. Ñu koy jox àddiya mu di ko jël te di ko fayee. Di defaral boppam dàllam, di ñëw ay yëreem, waaw, di dimbali waa këram ci seen liggéeyu kër ga. Moo nekkoon ki gën a tar ak toroxlu ak wàcce boppam, bëggoon miskin yi lool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mi ngi noonu. Kon képp kuy jàng Muxaddamatul Xidma bu agsee ci allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin ahsani naas, sa xel war naa dem ci jikko yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee jikko yooyu nga di ko xalam, di ko xalaat, ànd ak di jàng, da nga yëg bànneex bu neex a neex, surtout ku koy teewlu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, moo gën a rafet ñëpp jikko, moo gën a rafet ñëpp bind. Jikko ji rafet ja moo tax sunu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Jikko ji rafet moo tax sunu borom naan laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Jikko ji rafet ja moo tax sunu borom naan fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri. Kon mi ngi noonu. Moo tax yonent bi ne innama buxistu li utammima makaarima axlaaq, man daal dañ maa yónni ngir ma mottali jikko ju baax ji. Kon man saada alayka fil xuluqi saada alayka fil iman. Te yonent bi nag mu gën a gëm ñëpp Yàlla, moo tax mu gën a rafet ñëpp jikko. Kon yonent bi suñ borom da ko teralee jikko ju jëmm ju rafet ju taaru ju mat, waaye terale ko jikko ju taaru ju mat, bakkan bu sell, xol bu laab, xalaat yu kawe, xel mu mat sëkk. Suñ borom it noonu la ko taaralee ci bind bu rafet, melo wu rafet, xar kanam gu leer, waaw, yaram bu mat te am force, cër yëpp mucc ak leer ko xar kanam. Loolu sun borom moo ko kii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi moo gën a rafet jikko ak nit ñi. Yonent bi nitu jikko la woon, ahsanu naasi xulqan, moom yonent bi bil ijmaa nag ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Ba sun borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, nga xam ne jikko ju tedd, jikko ju màgg ja, yonent bi daa toog ca kaw ñobbaxtalo jikko yu màgg ya. Yonent bi danaan jaxasoog nit ñi ci rafetaay, ci rafetal ak belli ak ñeewantal ak gàddu lor, am ñeewantal ci nit ñi, lawet, doon muñkat. Waaw, daan wàcce boppam, daawul yëkkatiku di ngand ngandalu. Kooku mooy gën gi mu def sallallahu alayhi wa sallama, borom jikko ju rafet, borom jikko ju tedd, borom jikko ju màgg. Moo tax allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ahsani naas, mi ngi noonu, moo gën a rafet nit ñépp ci jikko, ci bind, moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Sun borom da ko bind fi ajmali suratin basariya, ci gën gaa rafetu melaw doomu aadama, gën gaa rafetu melaw nit. Waaw, moo tax fa xadd kaane ahsana naasi xalqan wa xulqan, moo gën a rafet ñëpp bind, gën a rafet ñëpp jikko. Kon ahsana naasi gi loolu la, gën a rafet ñëpp bind, gën a rafet ñëpp jikko. Kenn ku mel ne moom mosu ko gis. Ginnaaw it gisuñu kenn ku mel ku taaroo na moom, gisuñu ku mel ne moom. Moo gën a tabe nit ñi dënn, moo gën a dëggu nit ñi làmmiñ. Waaw, koo gis sopp ko, ku jaxasoog moom bëgg ko, su noppee ñëpp wekk ko, su waxee ñëpp bàyyi ko xel, am kàddu gu neex. Allahu akbar. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Amoon xet gu neex, donte laalul parfum sax. Waaw, donte doon daan na jëfandikoo parfum.
Loxoom moo gënoon a sedd galaas, xetam mel ne xetuk misk. Moo tax ñaqam sax daa nañ ko jël di ko def ci parfum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma saan romb ci mbeddu Madina dana weesu xetu xet gu neex di fa des, nga xam ne ku romb fii xam ne yonent bi jaar na fi ndax xet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ba mu yoree taarub bind boobu nag, sun borom da cay indiwaat boole ko nag jox ko taarub jikko ju rafet nag ba mu nekk ca njobbaxtaluk jikko ju rafet. Allahu akbar. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ëppoon ñëpp xam-xam, ëppoon ñëpp dégg, gën a xam ñëpp Yàlla, gën a ragal ñëpp Yàlla, waaye gën a rafet ñëpp jikko, ëppoon ñëpp ñeewantal, ëppoon ñëpp ubbi ko xar kanam. Waaw, ëppoon ñëpp ak muuñ. Ku ko nuyu mu nuyu delloo la nuyoo bu gën rafet, te kum dajal moo lay njëkk a nuyu. Kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Nekkoon ku modeste di wàcc boppam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga noonu daal moo nekkoon ki gën a rafet bind, waaye moo nekkoon ki gën a rafet jikko. Nañ ànd ak Sëriñ Musaa Ka mu waxal ñu jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Musaa Ka ne ma wax fi nag ay jikkoom yoo xam ne tuut la ba tey ci ay solom ya ca mawlid wax fa Yàllaahu xat kaana ñool Màkka sallallahu laa ko mënal alayhi kulla salaatin salamallah. Kersaaki teggin la làmbo woon, te nooy te dëgër te foog te jàmbaar te làmboo fulla. Dadaa torox la di gaar dàllam te dégg du ko jam, di gaar malaan ya di sol yeñ daaxe Yàllaahu, di ratt gàttam ya xànd ak sard yay fekk mbay, di yeewi naagaam ya di fekk baxlaam Yàllaahu, di war ca baxlaam ya ak naagaam ya daana dawal, di war ca mbaam ya di xànd ak nit ñi Yàllaahu. Allahu akbar. Yiisaa mu sol mbaxanaam, yiisaa mu kaalawu bis, yiisaa mu jortu di bopp neen fa Yàllaahu, yoosaa mu tëdd fi suuf, yoosaa mu tëdd ci kaw, yoosaa mu jekki xalam Yàllaahu Yàllaahu. Suy lekk day woote, daawun gis muy lekk ci bis kem yaari yoon, sàkk yetteel wóor na Yàllaahu. Suy lekk faw ne bismillahi door a dugal, alhamdulillahi lay noppee fa Yàllaahu. Yiisaa mu lekk di bokk ak Baabakar wa Omar, Usmaanu suma Aliyun bir na Yàllaahu. Yiisaa Xuseyn ak Xasan lay woo wa Fatimatu, yiisaa mu bokk ak soxnaam wóor na Yàllaahu. Dadaa di woo laj koloñ ak diw di tus ngalo bis, léeg-léegi mu taa ngootu wal kaafuru Yàllaahu. Soppan na ay jaaro yuñ def ñoŋ te daana ko sol, tey làq njong la ci biir tenqam la Yàllaahu. Diggante ndeyjoor ba ak càmmoñ yi ba ak càmmoñ yi ba lépp ci yam, fu nekk daana fa sol jaarom ba Yàllaahu. Suy lekk jël ñetti baaraamam di tibb di sax, tibbam ñamam mastalaal tenqam la Yàllaahu. Kem ñetti guux mbaa ñeneen lay naan, du naan di taxaw mbaa néew na mbaa ngànt lay doon bir na Yàllaahu. Fuy téef ya daana ko mos, meññeen ya daana ko mos, reseñ, sabib, xaal, banax ba tànce Yàlla. Lii lépp kat ñàkkuloon lum lekk, foqaliwul, dadaa woyoflu te xam yërmaande Yàllaahu. Day miinu way ñàkk yaak miskin ya, kenn du ko daw, di raay jirim ya, di toog ak jaam ya Yàllaahu, di seeti way wopp yay jaal deeya fu mu mën a xew, di rammu way deeya faatoo foofa Yàllaahu. Du xeeb du naw te du laaj nit lu mu xamul abada, du xeeb du naw te du laaj nit lu mu xamul abada. Kookaa selanglu ca kaw xaskan wa Yàllaahu. Du dóor du duur du dóor du dóor du mer te du merloo nit, du gëddu du lor, du xotti saatir, du yàqub der fa Yàllaahu. Suy mer dadaa mer ci mbir moo xam ne Yàlla da ko mer, Moustapha mer ko mook saabam Yàllaahu. Suy bég dadaa bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég, Moustapha bég ca mook saabam Yàllaahu. Su dee gërëm day gërëm koo xam ne Yàlla da ko gërëm, mu xëy ko gërëm mook gaay Yàllaahu. Te kum dajeel faw moo lay njëkk a nuy si bu wér, day saafuwanteeka jàmmanteeka Yàllaahu. Di waslu xaqi boroomam, waslu xaqi moroomam, waslu xaqi dëkkaaleem ngir ga Yàllaahu.
Day xiif bay taxañ ay doj ci lekk yaram te xam ne moo xamee caabay koom Yàllaahu. Xiifoon na bay batale ay mbubbam, bay tayle ay mbubbam di leb te du xam, te yor xasaa'inu rabbil xarsi Yàllaahu. Daatul fu doole mbubbam moom tayle woon ci kaw faxay dugub xaw na faa wel booba Yàllaahu. Bisub keroog la ko mboolem doj ya yépp digal naa nang nu soppi wurus muy bañ fa Yàllaahu. Ku néewi mbóoren la woon, moo dëddu àddina far te jublu àllaaxira tey waaraate Yàllaahu. Ku néewi mbóoren la woon, moo dëddu àddina far, moo dëddu àddina far te jublu àllaaxira tey waaraate Yàllaahu. Kon mi ngi noonu, mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xutba jumaa daf ko daa gàttal te wax ko ca kaw ba ñëpp di dégg, muy ñaaxaate. Wa yukrima dayfa, moo man gan te soppi dëkkam, day saafaray ragg tey faj dor, dadaa yërëm ndaw di teral mag, fayal ko borom, di fat jirim yaag may daaxif ya, mooy ñu néew doole yi, di làq baabu ya ak miskin ya fu ñu mën a jëm, di toppatoo baxu yaag jarmeel yi Yàllaahu. Du wax lu dul dëgg, maanoo maanu buy saf rab, doo gis mu war cib dëxal. Billaahi billaahi Yàllaahu. Du lekk xàq, du lekkum ràmm mbaate sarax, hadiya lay lekk mook saxaabaam ya Yàllaahu. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yii daje ci moom nag moo tax moo gën a rafet ñëpp jikko, moo gën a rafet ñëpp bind. Kon allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ahsani nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa habli bi jaahi fadlan yafuqul qiyaas. Mi ngi noonu. Yàlla nga julli sëlmal sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne moo gën a rafet nit ñi jikko, moo gën a rafet nit ñi bind, moo gën a rafet nit ñi yëpp melo, moo gën a rafet nit ñëpp jaaruwaay, moo gën a rafet nit ñëpp xasab ak nasab ak jëflante. Kooko Yàlla nga julli ci moom, sëlmal ci moom ak i ñam ak i saxaabaam. Waaye wa habli bi jaahi fadlan yafuqul xiyaas, nag ma may ci barkeb yonte boobu nga xam ne mooy ahsana naas, nag ma may ngëneel fadla boo xam ne kawe na xiyaas. Allahu akbar. Baatu fadla nag ci Alxuraan am na ay maxnaa yu bari, am na maxnaa yu bari moom baatub alfadl. Am na juróom-ñetti awjuh moom alfadl. Ba ci njëkk mooy al inham, xéewal. Al inham bil islaam, suñ borom xéewale la xéewalu lislaam. Loolu Alxuraan dina ko tuddee fadlu, mooy xul inal fadla bi yadillahi yuuti man yashaa. Xéewaluk lislaam mi ngi ci loxo Yàlla, moo koy jox ko ko neex, Ali Imran. Waaye al fadlu dana ñëw bi maanaa al in'am bi nubuwa, suñ borom xéewale la def la nubuwa. Loola mooy wa kaana fadlullahi alayka aziman gi suñ borom wax yonent bi ne ko ngëneel Yàlla gi kawe na ci yow lool, mooy màgg na ci yow, mooy an nubuwa. Waaye baatu fadlu dana firi ci Alxuraan ar risq fi dunya, wërsëgu àdduna bi. Wabtaqu min fadlillah ay min risqillah. Waaye al fadlu dana ñëw bi maxnaa ar risq fil jannati, wërsëg ci àjjana. Yastabsiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadlin, Ali Imran. Al fadlu dana ñëw bi maxnaa aljannatu, àjjana. Wa bashiril muminina bi anna lahum min Allahi fadlan kabiran, na nga bëggal way gëm yi ne am nañ ci Yàlla fadlan kabir. Fadlan kabir googu mooy aljanna. Waaye juróom-ñetteel ba, al fadlu dana ñëw bi maxnaa al minnatu wa nixmatu, xéewal. Dalika min fadlillahi alayna wa ala naas, loolu xéewalu Yàlla ci ñun. Al fadlu dana ñëw sax bi maxnaa di la Yàlla di wutalee boo dépensé ci yoonu Yàlla, nekke wallahu yaidukum maxfirata minhu wa fadlan. Al fadlu dana ñëw bi maxnaa at tajaawus, sun borom jéggal la, baal la bàkkaar yi nga def. Inna Allaha la soo fadlin ala naas. Dana ñëw di firi al muxjisatu wal karama, di tudd di firi teraanga. Wala xad aatina Daawuda minna fadlan, fadla googu mooy al muxjisatu wal kafaara. Dana ñëw sax, dana ñëw bi maxanaa Bi maanaa Yàlla yeexe mbugal bi, yeexe mbugalam. Ndeke wala laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu fi dunya wal axirati la masakum fi ma afattum fi adabun azim. Kon 18 anam wala 17, damaa jum sànq na juróom-ñett, 17 ci baatu fadlu dana ko firi ci Alxuraan. Sànq sama làmmiñ moo tax moo wax juróom-ñett, waaye mën na 17 wala fukk ak, waaw, 17. Kon alfadlu dana ñëw bi maxna alzafaru wal xanima, am koom ak tuufu. Fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin. Alfadlu dana ñëw bi maxna xabulu tawba wal inaaba, sun borom nangu sa tuub. Walaw laa fadlullah aleykum wa rahmatuhu wa anna Allaha raufun rahimun, foofu xabulu tawba wal inaaba la. Dana ñëw bi maxna ziyaaratu sawaab wal karamati, sun borom dolli la tiyaaba, dolli la tedd nga. Wa anna al fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa, suuratu Hadiid, moom itam foofu la. Dana ñëw bi max naa almaxruuf wal ihsaan, dana ñëw di firi ak rafet rafet ak njekk-njekk. Wala yootali ulul fadli minkum, ay ulul ihsaani, ulul maxruuf yi moom la. Dana ñëw bi max naa as-safaa fi axira, ràmmuk ëllëg, li yuwaffiyahum ujuruhum wa yazidahum min fadlihi, ay foofa as-safaa la fi axira. Dana ñëw di firi al xayr wa nixma, bonheur ak xéewal. Wa in yuridka bi xayrin fala raada li fadlihi. Dana ñëw bi max naa at tamayusu fil xalqi wa risq, wa ma nara lakum ayna min fadlin. Kon mi ngi noonu. Kon gis nga sëñ bi, kon bu ne Yàlla jox na ko fadl, kon ak ni mu ko indee, loolu da ngay xam ne maxnaa bu rëy la ak nakare gi mu ko def. Waaw, loolu yëpp dafa am tegtal, dafa am lu muy wund. Kon Yàlla jox, Yàlla da nga may ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ngëneel lu màgg. Te gis nga baatum ngëneel li muy firi. Waaw, xéewalu lislaam dana ko firi, dana firi wërsëg ci àjjana, dana firi njéggal la say bàkkaar, dana firi tedd nga, dana firi as-safaru wal xanima, dana firi ziyaaratu sawaab wal karaama, dana firi alxayru wa ni'ma. Waaw, kon suñu borom nag ma may fadl goo xam ni yafooqul xiyaas, dafa kawe xiyaas. Salaatu gi boo ko adadee, valeur numérique am 3303 la, 3303. Li ci gën a yéeme nag mooy baatub ahsan bi sëñ bi indi. Baatub ahsan, valeur numérique am 359 la. Siin su wow gi 300 la, nun gi 50 la, xaadam dellu gi 8 la, alif gi 1 la, muy 359. Boo ko bastoo, def alif, def ha haun, def siinun, def nuun, boo génnee lettres yi nga xam ne répété wul, huit lettres la lay doon, la lay jox huit lettres: alif gi, laam gi, faa gi, xa dem dellu gi. Alif gi doo ko indiwaat ndax waxoon nga ko. Siin gi, yaa gi, nuun gi, nuunun gi itam doo indi ñaari nuun ndax indiwoon nga ko, ak waaw gi, muy huit lettres. Gis nga huit lettres yooyu boo ko yokkee ci 359 moo la jox 367. Kon gis nga 367 mooy ahsan, nga bastu ko ba noppi jël araf yi nga xam ne baa muñ ko, mu jox la 367. Gis nga 367 yooyu boo ko multiplier par 9 moo la jox 3303 di valeur numéro gi salaatu gi. Nga xam ne kon valeur numéro gu salaatu gi am na rapport ak baatub ahsan bi sëñ bi indi. Bëgguma cee xóotal, waaw, bëgguma cee xóotal, damay junj rek. Waaw, gis nga wahab li bi jaaxi fadlan yafooqul xiyaas, wahab li bi jaaxi fadlan yafooqul xiyaas. Gis nga baat boobu, phrase boobu, jumla boobu, boo ko adalee dalay jox 918. 918 mooy ñetti xaxaar. 918 mooy ñetti xaxaar. 306 mooy valeur numéro gam. Boo ko adadee moo lay jox 918. Kon waxab li bi jaxi fadlan yafuqul xiyaas rek mbir mi ngi ci. Kon salaatu gi daal mi ngi noonu. Képp kuy jàng xasida gi ba àgg ci salaatu googu, sa xel war naa dem ci jikko yi rafet ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag nga di ko teewlu, fexe jikko yooyu nekk ci yow. Baatub ahsan naas boo ko arrêté 741 la. Muhammadin ahsan naas boo ko arrêté 833 la. Comme neex nga di ko sikkar 741, comme neex nga di ko sikkar 833, comme neex nga di ko sikkar 3300, 3303, comme neex nga di ko sikkar 85. Waaw, yooyu yëpp comme neex nga di ko sikkar. Kon daal mën nañoo yem foofu ci sunu salaatu tey gi, te mooy allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin ahsan naas wa sallim alayhi wa ala alihi wa habli bi jaahi fadlan yafuqul xiyaas. Nii ko sëñ bi indee ci xidma, noonu la ko indee ci Kubra, xarfan bi xarfin.